Ñëw ci xel tuuti, ndax mbokk yi ñiy wax bidaa bu rafet am na. Léegi man question bi ma leen di poser mooy kan mooy wax ne bii rafet na, bii rafetul, bii ñaaw na, bii ñaawul, bii mën naa baax, bii mën naa bon? Kan mooy définir loolu? Kan mooy wax loolu ci jamono jii nii? Kan moo ñu koy wax? Kan moo ñuy wax ne bidaa bi baax na, bidaa bi baaxul? Yan nattukaay lañ koy nattee? Parce que bidaa yépp ñi ko def dañoo am ay xel. Ñi ko def ay nit lañu. Ñi ko def am nañu ay soxna. Ñi ko def am nañu ay doom. Ñi ko def ñu ngi sol ay yére. Ñi ko def ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Léegi kan mooy nangu moom mu créé bidaawam ba pare nga ñëw ne ko bidaa bi baaxul, da nga koy bàyyi, waaye bidaa bi moom baax na? Ban légitimité nga am yow? Ban nga am? Ku la jox pouvoir boobu? Kan moo la jox pouvoir boobu ba ngay ñëw di segg sama bidaa ne bidaa bi baax na, waaye bidaa yow bii nga def baaxul, bii nga def baax na, bii nga def baaxul? Kan moo koy def? Ban boroom xam-xam la ko Yàlla jagleel moo koy def fii ci suuf si Sénégal, Pakistan, Inde, Arabie Saoudite, fan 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 fan? Ki doon jàngale diine mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom li mu wax nee ne bépp bidaa cànkute la. Li leerut. Kon ci xel rek mënoo fee indi benn bidaa ne bii bu rafet la, bii bu ñaaw la. C'est parce que yow bi nga rafetlu, yow yaa ko rafetlu, waaye keneen bi mu def moom da koo rafetlu, moo tax mu créé ko. Masalan Baay Faal yi, tëgg bi ñuy tëgg, ñoom cant lañ ko tuddee. Dañ koo rafetlu, ñoom dañ koo rafetlu, moo tax ñu def ko. Am na ci ñoo xam ne am nañu ay jabar, ña ngi koy def. Léegi yow da ngay ñëw foofu nga ne leen léegi bii rafetul. Ah, cantaakun yi mooy waa Béthio yi, ñoom Aïda Diallo, gis ngeen ko temps yi mi ngi nekk di xaaju di wane ne ñoom ay cantaakun lañ,